Internetu Ngabou Média dal leen ak jàmm. Ginnaaw bu ñu leen nuyoowaatee, ziar leen, ñu wax nag ci lu soxal ay kàddu yoo xam ne porte parole xalif général des Mourides daal dina ko addu, Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké, ni ki alxames gi ñu weesu nag, mu daal di ne ñett nag kenn du daal di ubbiwaat li nga xam ne moom mooy école publique langue française fi nga xam ne moom mooy ca Touba Mbacké. Mu daal di affirmé waat li nga xam ne moom mooy décision bu kenn mënta dini ba nga xam ne rek defoon xalifa Serigne Saliou Mbacké daal dina ko fi tegoon. Moom mi nag mu ne loolee mënatul nekk, mënul sax nekk ñu daal di samp école français fi nga xam ne moom mooy ci périmètre titre foncier bu Touba Mbacké. Ni nag loolee nekkul loo xam ne nag lu jaar yoon la, ndax nag mënuñu delluwaat ginnaaw ci décision boo xam ne doomu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jëloon na ko. Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké daal di xamle loolee ci ab récital Coran boo xam ne ñu ngi ko doon amal ngir waajal màggal Touba atum 2024, nga xam ne ñu ko jàpp ni ki 23 ci weeru août atum 2024. Mu fàttali ni nag décision ba nga xam ne jëloon nañ ko ngir rek ñu tëj école français yi foofee ca Touba, loolee nag ñu ngi ko jëloon mi ngi nekk Serigne Saliou Mbacké, te loolee dafa nekk décision boo xam ne kenn ci àdduna mënu ko dindi. Mu daal di déclaré ni nag bu ñu sukkandikoo ci moom ba tey, porte parole xalif des Mourides, mu ne nag li nga xam ne moom mooy volonté autorité religieuse yu Touba mooy rek ñu daal di préserver sacralité bi nga xam ne moom mooy nekk ca ville bu Touba, ngir rek tere la nga xam ne moom mooy ñu daal di fay def ay école publique français foofee ca diwaanu Touba Mbacké.